Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Tas yaakaaram Cheikh Omarul Fouti.
Radiyallahu ta'ala, subhanallah.
Cheikh, yëg nga ni Cheikh Omar nii ñu toogee la daan toogee ak Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Du benn yoon de, 14 fois par jour la Cheikh Omar di toog ak yonent bi, 14 fois par jour. Loolu Cheikh Omar def na ko pendant 14 ans. Bés bi dina ci toog ak yonent Yàlla Muhammad, waxtaan ak moom lu mat 14 yoon. Ba benn bis Cheikh Omar ni Moustapha, damaa bëgg nag sama tariqa bopp boo xam ni maa koy moom. Yonent Yàlla Muhammad ni ko mën naa nekk, waaye Cheikh, damaa joxe licence ci 313 tariqa. 313 tariqa yooyu gëstu leen, bu la ci benn attanul ma jox la sa tariqa bopp. Cheikh Omar nee na ma di ko xuus, di ko xuus, di xuus 313 yi, fu yonent Yàlla Muhammad giseewaat ak moom mu ni ko xuus naa nangam, mais yooyu duma seen morom, benn attanu ma ci. Buñ desewaatee mu ni ko yii duma seen morom, benn attanu ma ci. Ba 313 yi des 7. Cheikh Omar ni Moustapha, waay waay, 313 nag ku ko xuus ba mu des 7, lu la le mënul, 7 yi mënu ko, jox ma sama yëfi bopp. Yonent Yàlla Muhammad ni dënn ba mu yàgg mu ni ko Cheikhu, tee ngaa essayé tariqa ba mujj, bu fekkente ni attanu la nag ma jox la sa yëfi bopp. Cheikhu Omar moo nettali ni tariqa boobu mujj bi mu koy xuus moom di ko gëstu, dañ ko melal comme dex. Maam Cheikhu nee na bi ma taxawee ci tefesu dex gi, daa mel ni daa am lu ma bëmax ma nuur. Mais nee na bi ma duggee ci dex gi bay bëgg a xëx, damaa sentir ñaari loxo ci samay mbagg ñu may rocc di ma yëkkati. Nee na bi ma xisikkee aj samay bët, gis muy Muhammadu Rasulillahi. Nee na yonent Yàlla Muhammad teg ko ci tefes gi. Mais Cheikhu nee na li ko jaaxal, mbagg yi ay toqi ndox ñoo ciy rogalaat. Mais nee na toq ndox yi ciy rogalaat, day dégg toq ndox bu nekk naan: astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum.
أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
Cheikh Omar nee na ma gësam sama bopp, toq ndox yi rogalaat ci sama bopp bi di wadd. Cheikhu nee na ma dégg toq ndox bu nekk naan: allahuma salli ala sayidina Muhammadin ilfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Maam Cheikh Omar nee na ma dégg baat buy àddu ca digg dex ga. Cheikhu ne ma wëlbatiku dégg baat ba naan: allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati alyaqutati almutahaqiqati haitati bi markadi alfuhumi walmaani.
المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني والنور الأكوان متكونة عالمي صاحب الحق رباني البرق الأسرع بمزيل الألبان مالية لكل متعرض من البحور والأواني.
Cheikh
والنور كلامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف والأبواب، صراطك التام الأسقام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة عرفنا بها.
Cheikhu nee na bi ma déggee mu naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati al yaqutati al mutahaqiqati al haitati bi markadi al fuhumi wal maani wa nur al akwani al mutakawinati al adami sahibi al haqi rabbani al barqi la sahibi muzuli al arbahi maliyati li kulli mutaharrid min al buhuri wal awani. Cheikhu Omar taf ñaari nopp yi ni Muhammad rasulillahi lii lan la? Moustapha ni ko haza tariqatu ahmadiya, lii mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tijani. Cheikhu ni ko lii laa doon wër. Moustapha ni ko tey nga ciy jot ndax naa la woon borom. Mani la Cheikhu Omar moomu ni mu miine woon suuf ni la miine woon kaw, bureau yi mu amoon ci suuf yu ni toll la am ca kaw. Wax naa gars yi ni leen Cheikh Omar daan na war ci fas, yor jaasi di jihaad, yor jukki alquran di jàng, yor kurusam di weer, di koy laaj ay masala muy tontu.
Ci borom dégg
Alhamdulillah.
Maami Cerno Bachir
may way Cheikh Omar Fuutiyu Taal mooy borom dégg mbere.
ci Cerno Cheikh Maam Cheikh Omar nee na ni ma miine goxi suuf ni la miine asamaan ay borom dégg mbere.
Alhamdulillah may way Cheikh Omar Al Fuutiyu Taal
mooy borom dégg mbere.
Xoolal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال تعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, macha allah. Gannaaw loolu nag di ñëw ci vidéo bi nga xamante ne seetaan ngeen ko, waa ji di ci wax ay waxu naxasakandang, di ci wax ay wax yi nga xamante ne amul bopp amul geen, bi maanaam Yàlla suñu borom waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Su fekkee da nga seetlu waa ji ci ay waxam, su fekkee da nga ko déglu, da ngay foog ne moom lu muy wax ab aaya la wala ab xadis la, te lu muy wax nag du ab aaya, du li nga xamante ne moom mooy du xadis. Bi maanaa ay asaatiir la nga xamante ne ay léebi ki luppoon la, ay waxu naxasa kandang la, dara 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 wéru ci. Waaye nag su fekkee dañ koy wax, da ngay jàpp ne ñii ñoom bi maanaa ab aaya la ñu wax wala ab xadis la ñu wax, te fekk du dara nag, ay nettali yi nga xamante ne amul bopp amul genn, loolu la ñu nettali. Ay wax yi nga xamante ne dañ koy wax di sànni. Su ko defee nag ñi nga xamante ne xamuñu nag ñu naan est-ce que diw du moroom ak di ràcce di jëmale li nga xamante ne moom mooy ci fi ñu bokk. Wane ne li nga xamante ne mooy ñoom fu ñu bokk de moom mooy li nga xamante ne moom mooy fu dëgër. Te mbokk yi, loolu ñuy wax yëpp di ko nettali, Yàlla suñu borom waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Lu ci gën a metti nag ci li nga xamante ne moom mooy ci zaam yi, dafay am ñi nga xamante ne dañ leen di topp, dëggal leen ci seen naxasakan yi nga xamante ne moom lañuy wax. Toog ci ab plateau, ñu daal lay woo, ngay raxte di jëmale ci fi nga bokk, di fenal Yàlla suñu borom ak yenentam. Loolu ab musiba la, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaye nag maa zalika, su fekkee da ngaa jóg di leeral ne kii lu muy wax du waxu Yàlla, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay dégg am ay ñi nit ju taxaw nag naan la ah maanu de baax na. Da ngay dégg am ñuy taxaw ne la ah maanu moom de baax na moom, nit ki da nga war a maandu. Da ngay dégg ay nit di ko wax. Lan lañ tuddee maandu? Mooy ab benn waay toog di fenal Yàlla ak yenentam, ñu ne kooku moom ah waroo ko wax dara, da nga war a maandu ci ay mbiram. Te ñoo ñee di wax na da nga war a maandu, ku jógoon wax ci seen waajur li nga xamante ne mooy naka su dul noonu, ñoom ñoo koy fajal seen bopp. Bi maanaam lu ma bëgg a wax foofu muy diina Yàlla gii nag, ab benn waay mooy jóge fële wax lu ko neex, kenn du ko wax dara. Su fekkee da nga ñëw di leeral lu mu wax ne du am, maanaam lu mu wax dara amu ci, am ay nit nag yu taxaw naan la da nga war a maandu. Mbokk yi, lan mooy maandu? Lan mooy maandu? Maandu mooy mbir bu nekk nga teg ko ci palaasam, jox ko àqam. Loolu mooy maandu. Mbir bu nekk nga teg ko fu mu war a tegu, tamit nga jox ko li nga xamante ne mooy àq bu mu yelloo.
Ndax ki nga xamante ne dafa jóg ñëw ci diine Yàlla gi di ci wax lu ci bokkul, ndax kooku moom ci jëmu boppam dafa maandu? Kooku maanduwul, dafa jéng di fenal Yàlla suñu borom ak yenentam. Loolu nekkul maandu. Ki jóg, ku jóg di ko corriger naan ko li ngay wax nii Yàlla waxu ko yenentam, kooku nag mooy ku maandu mbokk yi. Kooku moo teg li nga xamante ne moom mooy ci, moo teg mbir yi nag ci palaasam. Mbokk yi, nañ xam ne diine gii maamu kenn moomu ko nag, këru kenn moomu ko, diine Yàlla la. Yàlla suñu borom moo ci dogal ay mbir, santaane ci, tere ci. Loolu képp kuy jullit, loolu santaane yoonu ak tere yi maanaam ci nga bokk. Waaye nag ñëw nag jël li nga xamante ne moom mooy diine gi def ko li nga xamante ne mooy ay pàcc-pàcc. Waa ji nga xamante ne moom mooy wax li mu wax ci ay waxam, soo dégluwee keneen ku bokk ci beneen tarixa su waxee da koy romb. Nga déglu keneen nga ne kii moom jël na raw gàddu ga, nga jël keneen kooku wax ci tarixam nga ne kii moom ñoom ñoo jël mbir yi moom. Ku nekk su waxee nga ne kii moom jël na raw gàddu ga, te lu ñuy wax dara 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 amu ci. Lu ci gën a metti seen mbir, lu lay wan ne ay caaxaan lañu wax, mooy ñoom lu ñu wax duñu wax qaala Allah, duñ la wax qaala rasul, duñ la wax Yàlla nee na, duñ la wax yént bi nee na. Day ñëw rek di nekk li diw nee na, diw nee na, mel ni diw dañ koy yónni ci xeet bi, mel ni diw Yàlla si borom dafa yónni ci moom Jibril mu koy wax yu. Mbokk yi, dañ xam ne yént bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla si borom moom la doon wax yu. Keneen ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Jibril wàccul sa buntu kër, Yàlla si borom wax yu la. Lépp la wax naan Yàlla si borom nee na ma, wala diw nee na Muhammad moo ko gis, jox ko nangam ak nangam ak nangam, loolu ay naxasa kandang la, ay léeb ak luppoon la. Mbokk yi, lu ci gën a yéeme ci li nga xamante ne moom mooy ci waa ji lu muy wax, subhanallah, nee na li nga xamante ne moom mooy sëriñam boobu noonu daan na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jour bi 14 fois. Ngir subhanallah, subhanallah. Mbokk yi, lii mu wax nii fan nga koy fekk ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Fan? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu gëmloo woon loolu? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamaloon ne dina ñëwaat gannaaw bu mu faatuwee di toogal ay nit ci journée bi 14 fois? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu gëmloo? Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da gëmloo wuñ loolu, waaye da ngay fekk genre nit ñi nekk ñëw nag di la gëmloo ay mbir yoo xamante ne amul bopp amul genn. Loolu fenal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu mu faatuwee ngay ñëw naan la moo xam yow mi ko wax muy maanaam lool nga fas, lool nga fas ak ki nga xamante ne moom moo wax loolu, ñoom ñëpp waxuñu dëgg. Képp ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat na di ko jox ay mbir naan day toog ak moom di waxtaan ak moom di ko jox ay mbir rek, loolu nañ xam ne kooku da ngay kàcc. Mbokk yi, nañ xam ne li nga xamante ne moom mooy dëgg, moom mooy li nga xamante ne moom mooy alquran ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu muy jottali, jottali na ko ba mu leer naññ, ndax dafa bokk ci rôlu li nga xamante ne moom mooy yenent, dafa war a jottali lépp lu ko Yàlla si borom wax mu jottali ko balaa muy faatu. Loolu moo tax li nga xamante ne moom mooy yóndi bi ñu ko yóndi mu am sens, li ko Yàlla si borom daal di koy yóndi jox ko na ko jottali li nga xamante ne mooy jaam yi, loolu daf ko war a def. Moom la ko Yàlla si borom daal di wax ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayk, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali li nga xamante ne moom lañ wàccee ci yow. Kon daf ko jottali ba Yàlla suñu borom wàccee ci moom aaya ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diine gi dafa mat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna. Su fekkul woon diine gi matul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóge. Waaye nag diine gi dafa mat, Yàlla suñu borom wàccee ci moom ne ko matal naa diine gi, mu seedal loolu li nga xamante ne mooy jullit ñi ne leen ndax jottali naa, ñu ne ko jottali nga. Waaye nag ñëw di kàccal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan gannaaw loolu noonu ñëwaat na fi di toog ak ay nit 14 fois ci jour beeg, moo ko jox wedd sàngam, moo ko ne ko yaa fi gën ak sa yoon moo fi gën ak lii, ku ci nekkul nekkoo ci dara. Loolu yëpp nañu xam ne ay naxasa kandang la. 300 tarixa yooyu nga xamante ne moom la wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom maanaam ñoom ñee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe. Te ñoom li nga xamante ne mooy nee nañ tarixa boo nga xamante ne moom la ñu nekk mooy tarixa bi nga xamante ne nag mooy mbir ba. Loolu fan lañ koy fekk ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mbokk yi, fan lañ fekk wax yi ci alquran ak sunna? Mbokk yi, nañ xam ne li nga xamante ne mooy wax yi ay naxasa kandang la. Yii nag dañ koy def nag pour mbaalee ci ñi nga xamante ne ñu réer ñi. Ki képp ki nga xamante ne sori nga alquran sunna, Wax yi ay mbaal la, daf la pare pour mbaal la, su ko defee di la gëmloo ab nit naan la fii mooy yoon bi, fii mooy li nga xamante ne mooy yoon bi, ku ci nekkul nekkoo ci dara, di la mbaal. Moom mi di wax leen lii nii, keneen ku bokk ci beneen tarixa su toogee fii nga ne kooku moom jël na raw gàddu, ndax dina wax li nga xamante ne mooy lu ëpp waa ji lu mu wax. Mbokk yi, kan moo ci nekk ci dëgg ñoom? Kenn nekku ci dëgg. Kan moo nekk ci dëgg? Mooy ku teg tànkam ci alxuraan ak sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ak sunna la teg, la ñu tegloo li nga xamante ne moom mooy suñu tànk. Tegloowuñu li nga xamante ne moom mooy ci ay tarixa, waaye ci alxuraan ak sunna la teg li nga xamante ne moom mooy, la teg li nga xamante ne mooy xeetam. Ku jël leneen nag, ut leneen ci ay mbir yi nga xamante ne ci ay léeb ak luppoon rek la yam, du ab aaya, du waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobaa nag dañ koy sànni ca mbalit ba. Mbokk yi, lu ci gën a yéeme, nee na waajooj noonu bu ko Yàlla, bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox li nga xamante ne mooy tarixa bu gën, dafa jaar ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci ay li nga xamante ne moom mooy ay tarixa, muy jéggi yooyu di jéggi yooyu noonu boobu muy dajeek li nga xamante ne mooy tarixa bi nga xamante ne moom mooy bu gën ba. Waaye lu ci gën a yéeme, nee na bu mu jógee ci dex boobu noonu, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy génnee ci li nga xamante ne moom mooy ci dex bi, nee na ci mbagg yi toq ndox yi fa doon toq, day doon wax naan astaghfirullah azma allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Mbokk yi, lii mooy lan? Subhanallah, lii Yàlla si borom fan la ko wax ak yenentam? Subhanallah, subhanallah. Ak yeneen yi nga xamante ne moom la joxe ci li nga xamante ne mooy salaatul faatiha ak yeneen yooyu yëpp, nañu xam ne dara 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 amu ci. Moo tax alhamdulilah bi nga xamante ne ñoom suñu wax duñu wax Yàlla nee na, duñu wax li nga xamante ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, fii lañ koy fekk, doo ko fekk. Duñ la wax aaya bi aaya sàngam la, duñ la wax xadis bi fii nga koy fekk, lu dul di wax léeb ki luppoon. Mbokk yi, nañ xam ne yii nii ay naxaate la, dara dara amu ci. Di fenal Yàlla ak yenentam, loolu ci bàkkaar yu gën a mag a mag a mag a mag yi ci la bokk. Demal ci li nga xamante ne mooy ci alquran, mbokk yi. Yàlla suñu borom nee na ci li nga xamante ne moo ci sootul An'am, Yàlla nee na: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba aw kaddaba bi ayatihi. Yàlla nee na kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla ay fen, ki naan Yàlla suñu borom nee na nangam, waaw di mu nee na. Soo leen di dégloo effort ñii moom ab aaya lañuy firi wala ab xadis lañuy firi. Waaw, bu ko Yàlla suñu borom nee nangam, bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu mu gisee Yonent bi, waa ahlu badar nangam ak nangam, kàcc rek, dara amu ci. Yàlla nee na kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla suñu borom ay kàcc. Allahu akbar. Weddi li nga xamante ne moom mooy aaya Yàlla yi nga xamante ne Yàlla suñu borom lu mu wax dafa leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na, li nga xamante ne mooy lu mu fi jàngale muy alquran sunna bi nga xamante ne moom la dénk xeet bi ne tànk yéen ci jàpp doona mos a réer, mu ngi fi ba léegi. Yow nga bàyyi foofu loolu yépp, bàyyi aayu leer yi, bàyyi waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw créer say kàcc, créer li nga xamante ne moom mooy say histoire yi nga xamante ne virgule amu ci. Yàlla neen kan moo dàq tooñ kooku noonu? Damaatal ci sootul An'am ba léegi, aaya bi moo waxoon sànq mi ngi ko wax ci li nga xamante ne mooy aaya 21 ba. Demal li nga xamante ne moom mooy ci aaya 93 ba. Suñu borom subhanahu mi ngi fay waxaat ci tooñ bi nga xamante ne rëy na ko ci lan mooy kii xam dafa sosal Yàlla. Yàlla nee na: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay. Allahu akbar. Yàlla nee na kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla suñu borom ay fen, yamu ci mu naan man day ma wax yu comme ñi ñu koy defee, waaw di bu ko Yàlla nee nangam, bu ko yent bi nee na, di kàccal Yàlla suñu borom ak yeneen tam naan dañ ko wax yu, Yàlla nee na ko nangam, yent bi nee na nangam. Fan la ko waxee mbokk yi? Subhanallah, allahu akbar mbokk yi. Damaatal des na de, damaatal ci sootul An'am ba léegi, wax na ko fa ñetti yoon. Allahu akbar, allahu akbar. Demal ci li nga xamante ne mooy 144 ba ca ci li nga xamante ne mooy ci sootul An'am. Yàlla nee na: faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba liyudilla annaasa bi gayri ilm. Allahu akbar. Fii moom dafa nekk lu leer nañ. Yàlla nee na Ana kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla suñu borom ay kàcc? Lu tax? Li yudilla nnaasa bi gayri ilm, ngir réeral nit ñi ci lu dul xam-xam. Mbokk yi, ndax kii lu muy wax Yàlla moo ko wax ak yenentam? Subhanallah, nettali bii mu wax fan la ko Yàlla waxee ak yenentam? Lu tax da koy def? Li yudilla nnaas, ngir réeral nit ñi, bi gayri ilmin, ci lu dul xam-xam. Lu muy wax du benn xam-xam, du aaya, du hadis. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla suñu borom, nañ ragal Yàlla suñu borom. Allahu akbar. Nañu ragal Yàlla suñu borom ci li nga xamante ne moom mooy ci naxaat yi nii. Allahu akbar. Demaatal li nga xamante ne moo ci li nga xamante ne moo ci sootul An'am ba léegi. Mbokk yi, def na de Yàlla suñu borom ji la xamal ne ab lu rëy rëy la ci ñeenteel fois bu mu koy wax foofu noonu. Yàlla nee na: faman azlamu mimman iftara, faman azlamu mimman kadaba bi ayati llahi wa sadafa anha. Fii nii dafa wax ne ana kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay kàcc ci aaya Yàlla suñu borom, ba pare nag du mooy li nga xamante ne moom mooy lii di li nga xamante ne mooy waxu Yàlla ak li nga xamante ne mooy yenentam. Wa sadafa anha ay arada anha, comme li nga xamante ne mooy ci Ibnu Kasir mu ko indee ak ñeneen ñu dul moom. Nga xamante ne moom Yàlla neen kan moo dàq tooñ li nga xamante ne dafay kàcc. Allahu akbar. Dafay wedd li nga xamante ne moom mooy aaya Yàlla yi, yamu ci muy li nga xamante ne moom mooy du mooy li nga xamante ne moom mooy waxu Yàlla ak li nga xamante ne mooy yeneen tam. Allahu akbar. Dama ci li nga xamante ne mooy suuratul Araf, Yàlla si borom nee na: faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kazzaba bi ayatihi. Yàlla nee na ana kan moo dàq tooñ ci ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla ay kàcc, wala sax muy weddi li nga xamante ne mooy ay Yàlla. Allahu akbar. Loolu mu ngi ci li mu ko wax li nga xamante ne moo ci sootu Araf. Demal li nga xamante ne moo ci sootu Yunus, sa borom nee na: faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba aw kazzaba bi ayatihi. Fii tamit loolu la wax. Yàlla nee na ana kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla ay kàcc, wala sax mu daal di yedd li nga xamante ne mooy ay Yàlla yi. Demal ci li nga xamante ne mooy sootu Huud, sa borom nee na: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba ulaika yu'raduuna ala rabbihim. Allahu akbar. Yàlla neen ana kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay sosal Yàlla suñu borom ci ay kàcc. Yàlla nee na ñooñ ñi nga xamante ne dañu dum mooy li nga xamante ne moom mooy seen borom. Allahu akbar. Demal li nga xamante ne mooy sootul Kahf, sa borom nee na lawlaa ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Sa borom nee na lan moo tax ñoom indi wuñu ay preuve yu leer? Li ngay wax foo ko teg? Yàlla moo ko wax ak yeneen tam, ana ay preuve? Loolu ay wax ndax sa kan nag nettali amul bopp amul génn. Lu tax indiloo nit ñi lu leer nañ, lu dul wax say wax di xëcc di ràcc li fi nga xamante ne mooy di ràcc fi nga bokk. Subhanallah. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Yàlla ne ah kan moo dàq tooñ ki nga xamante ne dafay fent di sosal Yàlla suñu borom ay kàcc. Mbokk yi, xanaa ñu jànguñu aaya yi. Subhanallah. Ñëw di xëcc fi nga bokk di sosal Yàlla ak yeneen tam. Bu ko Yàlla nee nangam, bu ko yent bi bu gisee yent bi daan na toog ak moom, bu mu ko defee nangam, bu mu subhanallah. Ak ko ñoo yëpp nag Jibril, bu ko Jibril kiiwee nangam, waa malaak ak ñoo yëpp arash, bu mu demee arash, bu place yi ma am ci suuf moom noonu la amee tamit ay place li nga xamante ne mooy ci li nga xamante ne mooy ci kaw asamaan. Fan la ko Yàlla waxee? Fan? Lépp nag ngir lan? Ngir xëcc, ngir ràcc jëmale fan ci li nga xamante ne moom mooy sa tarixa bi nga bokk. Nga xamante ne Yàlla si borom wàccewu ci benn lay. Yàlla si borom ci lu mu wàccee lay mooy lan? Mooy Alxuraan sunna. Mbokk yi, lii nañ ko xam. Naxaate yi nag dafa doy, naxaate yi dafa doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na bàyyi naa leen ñaar yi nga xamante ne tànk yeneen ci jàpp loola musa réer, mooy mu ne téere Yàlla bii di Alxuraan ak sama sunna. Su fekkee bañ nañ tàbbi ci ñii di réeralaate, nañu gëstu Dem topp ji li nga xamante ne mooy alxuraan ak sunna. Kon mbokk yi, li moo nekkoon leeral bi. Leeral yi nag li ñu ci jublu mooy yéene suñu bopp li nga xamante ne mooy yiw, muy àjjana ak ngërmaane Yàlla suñu borom, waaye itam yéene ko ñëpp. Loolu moo tax ñuy def li nga xamante ne mooy leeral yi. Waaye tamit dañ koy def tamit ngir bañ a am li nga xamante ne moom mooy ab ñagas-ñagas, ab lu ñuy baare keroog yawmal xiyaam ci gannaaw bi nga xamante ne dégg nañ ñombe yi. Moo tax ay ñombe yu bëri la, da ngay wax a wax ba sonn, waaye comme que ñoom rusuñu toog ci ab plateau ñëpp di leen xool, ñuy wax ay nett li nga xamante ne amul bopp amul geen, ñun tamit duñu rus ci leeral li nga xamante ne mooy lu Yàlla wax ak yonentam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, Sufiyanke yi de moom, wax dëgg Yàlla moom ñoo mën a ñoo dàkk tardel nit ci kaw suuf. Ñii soo leen toppee moom, billahi doo def dara. Soo leen toppee moom doo def dara, billahi sa xol dina dëkk ci naqar rek, parce que ku wax rek nga yaakaar ne moo gën a mooy loolu daal, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, macha Allah, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, macha Allah, di rafetlu kër gi bu baax, alhamdulilah. Di ñaan Yàlla suñu borom musal ñu ci seytaane rek, Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñu diine, Yàlla teel ñu suñu diine, teel ñu ko bu baax a baax. Abu Jamil, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di la ziyaare, macha Allah. Abu Jamil, lu ne yaa koy dugg ci Daaru Sunna fii ci Yàlla. Sénégal moom xam nga ni rek moom diine gi moom saay moom daa tasaaroo nag. Sufiyanke yi ñoom bu koor gi ñëwee daanaka daa mel ne dañuy raakaaju de. Koor gi ñëwee ñoom dañuy raakaaju bu baax a baax sax ñii. Allahu akbar. Naan de wallaahi man di ma ci metti rek, dañoo yàpp suñu yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy toog ci télé bi ndeysaan di sosal, di ko sosal, di ko sosal, di ko sosal ba da ngay mujjee sax yow mii sa xol day metti sax. Yal nañu Yàlla mosal ci sofiyanke yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci koor gi. Cey sunu gaay yi, gaay ñi daal moom tabarkal, ñoom daal kenn ku nekk da ngay bàkk sa waay rek, bàkk sa waay ji, kenn ku nekk di bàkk sa waay rek ci loo xam ne ni daal tabarkal tabarkal. Ah, ñu leen Yàlla de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Ibrahima ne ko ci na ngeen def waay. Ko ci bul fàtte yëf yi du 14 fois yi mu doon toog ak yonent bi rek yem ci de. Mais nee na ko yonent bi na woon na ko xaw ma 317 tarixa yi nga xamante ni créé na ko, na dem mu tànn ci tarixa yooyu quoi. Donc soo leen dégloo rek moom mooy ne ni yonent bi ci boppam moom moo ñëw daal di xaaj xeetam, xaaj ko, xaaj ko, xaaj ko, xaaj ko, xaaj ko, après ne ñëw nag jaxase leen, mélangé leen nag, tu vois, comme combat gladiateur. Te ko ci gars yi amuñu conscience quoi, ils n'ont pas de conscience. Loolu moom moo tax su duñ dañuy fen comme niñ lay nuyoo. Je suis réellement désolé nag. Képp ki nga xamante ne dafay mer nag mu mer, parce que fen du saaga. Fen moom mooy ki nga xam dafa wax lu dul dëgg. Mais gars yi, c'est ça quoi, c'est ça. Man le Sénégalais man jaaxal na ma quoi, vraiment jaaxal nañ ma.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulilah, mbokk mi Sidiki, ñu ngi lay ziar, na ngeen def ba yéen a ngi ci jàmm. Wax nga dëgg de, doy na waar lool. Ñoom koy tuuma biñ teg ci kaw yéen sa sallam moom, la ilaha illallah, tuuma bu rëy la moom. Boo toogee di ko xalaat, maanaam li ñuy wax boo ko dee teg ci xel mu sell, li alxuraan di wax naan afala tanqiluun, ndax am yéen doo leen xalaat. Su fekkee moom du xalaat moom, xalaat moom duñ ko def, mais buñ doon xalaat tuuti rek ci seen bopp dinañ xam ne ñàkk diine moo gën doon sufiyanke. Waaw, ñàkk diine moo gën doon sufiyanke, doon koo xam ne yow ate ngay doon, da ngaa jàpp ne diine amut, loolu noonu moo gën doon sufiyanke. Ndax sufiyanke moom ate yi sax ñoom dañoo weddi ne Yàlla amut, wante nekkuñ di waxal suñu borom subhaanahu wa taala maanaam loo xam ne du dëgg. Ok, ak yonentam, wante ñoom moom dañ ne ay jullit lañ ba pare ñëw weddiwaat di waxi Yàlla ak waxu yonent saa sallam, teg fa seen bànneex. Laawal mustaan. Alhamdulilah, dafa doy waar, wallahi dafa doy waar. Gars yi dañuy concours quoi, dañuy concours tarixa bu ñëw rek ku dàq meew nga ne kii la, billahi. Te yow yonent saa sallam lañ gën a yàpp.
Waaw, ndax li ñuy wax nii ne seen sëriñ bi moom la doon def ak yonent saa sallam 14 fois par jour lay toog ak moom, li saxaaba yi sax amuñ ko woon. Waa kay, lii doy na waar quoi. Laawal mustaan.
Alhamdulillah, ku baax ki ñu ngi lay siyaar bu baax, di la béggee bu wér. Waa di wax ni kàddu yi nga wax, bu ñu dégg ay kàddu rek tax ñu jël ñëpp boole leen ci benn kaas. Beneen bi ci topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi fi, te képp ku suñ borom taw féexal mën ngoo gis, mën nga saafonteeg moom, ndax suñ borom moom mooy def lu ko soob, te loolu lu mën a ne la saafonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun ñëpp xam nañ ni moom mooy imam ci ñi nga xam ne jege nañ seen borom. Te suñ borom biñ ko laajee, Yàlla moom sax wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la laajee ne leen daal ku leen jege laa. Te ñun ñëpp xam nañ ni ñi jege suñ borom ñooñu yonent bi mooy seen imam. Kon nag imam boobu ku suñ borom tawféexal mën nga gis, mën nga saafonteeg moom. Waaye loolu nag ay cër yu nëbbu la yoo xam ne suñ borom jagle lu ko ñëpp, waaye luy suñ borom di jaay la ba nit ki am cër boobu noonu ci digganteem ak boroomam. Te Yàlla moom mooy def lu ko neex. Waaw, beneen bi mooy am na ci kàddu yu bari nag dama koy nangu. Li tax ma koy nangu mooy aw ma naafeq, te dafa am loo xam ne ay njuumte la, mooy tawhid dafa mel ni Sénégal amu fi, ndax liñ ñu bëgg a gëmloo lépp genn wàll gépp ay kasaw kasaw la. Waaw, mais nag na nga xam ni sufiyanke bi ngay wax ni doon ko doon yéeféer moo ko gën, kàddu yooyu na nga ko tuub ci sa borom. Waaw, na nga ko tuub ci sa borom bu wér, ndax kàddu njuumte la. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jaa ngeen jëf. Kon li may wax mooy, man li may wax mooy Yàlla mi fi nekkoon moo fi ne di joxe ay jagleem ay jaamam. Waaw, te jaam bi fekk mu ngi dund réeree boroomam, munta am tawhid ci boromam, munta gëm boromam dëgg-dëgg gëm boo xam ne da koy doyloo. Ay yii boo ko defee wala lii boo ko defee di nga am lii wala di nga am nangam wala di nga dem fii wala yooyu noonu yëpp ay kasaw kasaw la, ay kasaw kasaw la, amul njëriñ. Nañu wékku ci suñu borom, te loolu munta am lu dul dañoo suuxat ci jaam ñi, xolu jaam ñi tawhid. Mais nit ñi ci boppam ñoo bëggatul Yàlla, ñu wax ko te waaw, bëggatuñ Yàlla. Koo ci gis du may def ba lii, du may def ba nii, du may def, te yëpp ay mbirum àdduna la. Kon nag su fekkee dañoo bëgg jël nit ñi ñuy dégg lu du leen neex, boobaa duñ leen mën a wax dëgg. Waaw, duñ leen mën a wax dëgg. Waaye daal diine li ko tax a jóg dugut am xaalis, nañ ci bàyyi xel. Li ko tax a jóg mooy li Yàlla wax rek, moom moo wàccee ci yéen yonent ngir lan? Mu sellal leen, waaye mu jox leen sagesse, muy xikma. Waaw, waaye mu xamal leen téere bi. Moo tax foog yi daje, foog nit ki fexe sell, foog nit ki fexe xam téere bi, waaye nag foog nit ki fexe xam xikma, am xikma. Nit ki moo tax su fekkee xam na téere bi te xikma boobu noonu réeree na ko, du dem. Moo tax foog yooyu mate. Kon loolu mooy njëriñal diine, point barre. Leneen loolu ci munti def loolu amul njëriñ, loolu mbirum àdduna la, du mbirum Yàlla.
Alhamdulilah, waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di la ziar. Waaw, li may wax de yaa ngi koy dëggal. Sama audio bi li ma ci doon wax yaa ngi ñëw di ko dëggal de. Laawal mustaan. Sa audio bi de li ma ci jot a déggul jeexagul quoi, daanaka damaa passé dégg bi tuuti rek, mais li ma ci déggagum de maanaam li nga ci waxal suñu borom akub yonentam loo xam ne moom wérut, suñu borom waxu ko, yéen saa salaam waxu ko, moom bëri na lool. Mais instant yi nag damaa jàpp lool, damaa ñàkk jot quoi.
Waaw, su ma amoon jot moom dinaa ñëw ci lii incha allah. Yéen saa salaam mu ngi feek Yàlla sax nee na xaw ma moom mooy imaamu gaay yeeg li kenn xamut. Loolu mustaan, kenn xamul li xew ci réew mi lan la.
Waaw, ku baax, maa ngi lay siyaar. Loolu ma wax dafa leer. Ma ne li mu wax dafa leer naa ñi suñ borom moo def ni yonent bi mooy njiit ci lépp lu Yàlla bind, te mooy buntu, te kenn mënta am cër ci Yàlla lu dul ni dafa jaar ci maqaamam bu yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad boobu nag mu ngi fi te dañ koy gis, dañuy saafonteeg moom. Ku nga xam ne loolu àggoo ci loolu wala xamoo, mën ngaa weddi. Waaw, Yàlla sax bu mu defee alquran dafa ne faman saa, ku mu neex na nga gëm, ku mu neex na nga weddi. Waaw, mais nag loolu laa la wax. Yow nag bu la neex nga jàpp ne ay wax yu ma waxal nangam ak nangam, loolu yëpp itam nangul naa la, parce que man nit damay nangu opinion ku ne, waaye kàddu la goo xam ne nag nañ ko bàyyi xel ndax Yàlla mu ngi fi. Waaw.
Waaw, alhamdulilah, macha allah sëriñ bi. Waaw, léegi leen lag laa lay laaj, nga indil ma dalil ci alxuraan ak sunna bu wane yéen saa salaam moom mu ngi fi te dañuy saafonteeg moom. Man moom am naa dalil ci alxuraan ak sunna buy wane ne yéen saa salaam maanaam génn na àdduna te yowmal xiyaam la ñuy jox dig daje. Ok, moom la jox dig daje ñi nga xam ne mooy ñi nga gëm. Am naa dalil ci alxuraan tamit buy wane ne génn na àdduna te yowmal xiyaam lay dekki. Waaw, man loolu am naa ñaar yooyu. Léegi yow li ngay wax nii ne yéen saa salaam mu ngi fi te dañuy saafonteeg moom, loolu indil ma ci dalil ci alxuraan ak sunna, maa ngi lay xaar incha allah.
Alhamdulilah, ku baax, ñu ngi lay siyaar di la bége, di la wax ni Muhammad buñ ne mu ngi fi, nga ne nañ la indil dalil ci alquran wala xadis buy wane ni yonent Yàlla Muhammad mu ngi fi. Loolu maanaam dafa soriwul, ndax ñun ñëpp xam nañ ni suñ borom bi mu bindee ñaar la bind, muy jëmm ak ruux. Te ñun ñëpp loolu leer nañu ni ruux buy dee amul. Kon nag su fekkee ruux yonent Yàlla Muhammad mu ngi continuer dund, te ñun ñëpp loolu leer nañu, alquran leeral na ñun ñëpp ni ruux du dee. Kon ku borom koo xam ne xelam xaw na màcc tuuti war naa mën a nangu ni kon ruux yonent Yàlla Muhammad mu ngi fi. Te ci xadara boobu ak ci tolluwaay boobu la ñuy giseeg moom, te ci xadara boobu ak ci tolluwaay boobu la ñuy saafonteeg moom. Ndax benn cër bi moom mu ngi barab ñu denc ko ormaal ko, waaye beneen cër bi nag kooku suñ borom moo ko def mu nekk maanaam raxma, mu nekk yërmande ñeel xaalam bi, ñeel jaamu suñ borom bi. Waaw, te loolu leer nañu ñëpp ci alxuraan. Kon nag loolu bu fekkee dégg nga ko, xam naa di nga war a mën a nangu ni moom mu ngi fi, te képp ku suñ borom ubbil mbir yooyu nga mën a saafanteeg moom. Loolu rek laay wax ci kàddu googu noonu. Mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah, macha allah sëriñ bi. Waaw, xam naa man dama lay jéggal rek. Waaw, man moom damay daw quoi, bàyyi ma daw. Lawal mustaan, ndax sa audio bi moom jël naa sama temps nag déglu ko quoi ba mu jeex. Mais moom li may soxla moom pour mën a toog di weccanteeg yow loolu nekku fi quoi. Bàyyi ma bàyyi la ak gars yi rek ngeen waxtaan. Ok, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, ku baax ki, maa ngi lay siyaar. Waaw, mën naa nangu sa kàddu de. Waaw, bu la neexee, waaye nag dama laa juyu ñaari mbir. Waaw, moo te alxuraan dafa wax ci noo xam ne lépp da koy feeñal ak noo xam ne lépp da koy nëbb ci biir. Ñaari mbir yi ñoo fi nekk, mooy ñun ñëpp nangu nañ ni lépp ci Yàlla lay dellu. Yonent Yàlla Muhammad dellu na ci Yàlla, loolu aaya alquran la. Waaye ñun tamit xam nañ ni sunu boroom moom moo ne moom Yàlla ku jege la, loolu it aaya alquran la. Kon ku dégg ñaari aaya yooyu te dem ci boromam gis yonent Yàlla Muhammad. Loolu rek laa am lu may wax ci loolu. Nangul nañ la nag ci sa tolluwaay, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf.